Concevoir sax di añ, di lekk, di nelaw, Maman Amy Dia nekk ci kaso bi quoi. Ay Sonko ñoo xam dañuy sacrifice seen life pour Sénégal nekk ci kaso bi, yow nga nekk ci dëkk bi xàpp yi. Man yooyu daf may sonal, doo mën a nelaw sax tey, même pas dormir, parce que góor gu nekk góor nga, parce que nit waroon nangu li ngeen bokk, ñu bokk ñun ñëpp, nit di ci xeex ba ëppal la ci quoi, waroo ko nangu. Loolu bokk na li ñu doon souligner, di wax Macky Sall ne ko mu bàyyi Maman Amy Dia balaa muy dee. Bu dee si ay loxoom, dara du ko ci génne, dara du ko ci génne, dara. Ndax ñi ñu war a jàpp mooy sàcc yi, les voleurs, ñi détourné fonds public bi, ñi sàcc àllu réew mi, ñi nax Sénégalais yi anytime, taxaw ci télé bi di wax. Keroog gis ngeen ko yéen journalistes yi, ministre de la justice dafa taxaw jàkkaarloo yéen di fen, fen yu leer nañ, daan ne Absa, comment ça non, Absa, journaliste Seneweb bi, Absa Anne, ne policiers yi dóoruñ ko, lu ne fàng nga ne amul. Loolu insulte la ci peuple bi nga wax. C'est-à-dire ñoom dañ dem ba en réalité ñoom, xam nga, mooy nga taxaw di fen, ñi ngay waxal xam ne da ngay fen, nga dem ba xam ne yow nga xam ne yow da ngay fen, mais nga continuer di fen, nga xam ne ñi ngay waxal xam nañu da ngay fen. C'est-à-dire loolu en fait yow nekkatul nit, loolu leneen la, du affaire nit. Donc yooyu ñun ñoo ko war a mën a xeex mu dañ, te ni ñu koy xeex mooy il faut ñu taxaw, parce que benn instant dama sant Sénégal yi di xaw a dellu ginnaaw tuuti, te xeex bi foog ñu taxaw si ferme, sinon rek ñu ci mos a jóge. Donc loolu daal laa bëggoon wax si détenu politique yi. Léegi damay ñëw si beneen bi mooy dialogue, parce que je pense que ay points yu ma énuméré vite fait rek, kii ni mu waxee en français, dama ko def sama kii bopp quoi. En réalité dialogue bi, man li ma wax si dialogue national la, mais tour de famille la quoi, en réalité du dialogue. Mais li ma si expliqué, c'est très simple. Man ñaar laa ci déplorer. Bi jiitu mooy d'abord, mën naa juum, mais dama jàpp ni en réalité opposition bi dañu waroon dem si dialogue bi, dañu waroon imposer Macky Sall forme dialogue, naka la ñuy dialoguer. Maanaam Sénégal actuellement amatul président. Il faut gars yi bàyyi ay non le 2 avril, du 2 avril, c'est-à-dire day officiel rek quoi le 2 avril, mais élection présidentielle bu xasee ba ibbeeku ba Sénégal signature yëpp la ñu war a bloqué, dara doxatul. Sénégal amatul président actuellement, Sénégal amatul président. Kon ni mu doon waxee ex Pastef, noonu la ñuy waxee ex président. Macky Sall n'est plus le président du Sénégal. Donc yow munoo nekkatoo président, ngay taxaw, c'est-à-dire ngay taxaw yow di imposer nit ñi ay forme de dialogue, parce que dialogue ñi koy def mooy ñi déggoowul. Moom ñi fa nekkoon wuyu ko yëpp dañoo déggoo di ñooñu lu ñuy dialogue, amuñu problème, réeroo wuñu, lan la ñuy dialogue foofu? Alors opposition bi dañu waroon imposer Macky Sall forme de dialogue, ne ko nii lay demee, nii lay demee. Man dama gëmoon Macky Sall dafa waroon toog ci publicu dialogue bi. Il n'est plus président du Sénégal, maa ngi moom a yem. Dafa waroon toog ci publicu dialogue bi, ñu dem jëli, man loolu laa doon proposé, ñu dem jëli évêque bi, évêque bi yónnee benn kilifa ci église bi, sëñ Mountakha yónnee benn kilifa ci Touba, sëñ Mbaye Sy Mansour même chose, jàngu bi, bois sacré bi, ñoom ñëpp ñu toog ci table bi, teg ay points ñu énuméré. Macky Sall taxaw fi nit ñi di ñaxtu, di expliquer li ñu bëgg ci dialogue, mu taxaw foofu noonu. Parce que Sénégal Macky Sall mënu ko moom quoi, taxaw bëgg nekk président, mandaam jeex mu ne day nekk président, loolu mënul nekk, ñun duñ ko accepté. Léegi nag Macky Sall, ñun li ñu dal dañ ko bàyyi xew mi quoi. Par exemple dañ ko bàyyi xew mi, ngénte gi lañ ko bàyyal, yàq na laax yi, xajamal na genn wàll ci soow mi, laax yi def jox na ko ay mbokkam ci ngénte li, ceebu yàpp bi, añ bi yàq na ko, léegi reer bi des, mu ne ñu nar ko bàyyi ak reer bi. Loolu c'est pas normal, parce que li des ci Macky Sall mooy li mu fi ndara bàyyi, nan la ko fi bàyyee. Loolu c'est très important ñu bàyyi ko xel, parce que dialogue certes amul, musul woote dialogue ci àdduna, mi ngi soog a woote dialogue mooy bi mu waree dem, parce que dialogue moom échec lay wane, parce que Sénégal fa am ay texte, dañu am constitution, moom ay textes yoo xam dafa leer, bien rédigé, point A jëm à Z, ñëpp xam lii la texte yi di wax. Kon bu ñu demee ba ñàkk respecté texte yi tax ba léegi chaque fois problème dialogue moo koy réglé rek, mooy kon yow da ngay échec, mooy accepté ni da ngay échec. Léegi nag ñi muy dialogueel bëgg dialogue moom pour porte de sortie, ñooñu ñoo waroon teg yan condition la ñuy dialoguer, lii ak lii lañ bëgg si dialogue bi, moom day taxaw si public bi. Parce que Sénégal yi ba tey da ngeen accepté Macky Sall comme président. Macky Sall n'est plus le président du Sénégal, il ne l'est plus. Faiseur de malin la, dafa am programme am, agenda am loolu di ko dérouler, te chaque fois Sénégalais yi dañuy nelaw, Macky Sall day réussir, parce que dafa moom bu nekkee si tey, yéen ngeen nekk si tey di wax, fekk moom mi ngi si suba, pare na moom instant yi dépassé na sax, mi ngi si beneen level. Bokk naa si ñuy gëm ni Macky Sall du bàyyi nguur gi, du def, du teg ay élection. Lu ma gëm la, xaw ma nag luy am, Yàlla moo xam. Su ko defee dina ma bett, parce que le pouvoir rend fou, mais le fou ne rend pas le pouvoir, il rend pas le pouvoir, du ko joxe. Te loolu il faut gars yi bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Sénégalais yi mettre ko xam ne ko on t'a à l'œil, parce que ku bëri caaxaan la, ñëpp nañ gis nañ kaawu Alassane Ouattara, gis nañ Alassane Ouattara, parce que Sénégalais yi bu ñu yàggee dañuy dem ba dañuy découragé, croiser les bras, après dootuñu sawar si élection yi, négligé, bàyyi ko comme ni ñu boycotté dialogue bi, boycotté leneen, boycotté leneen, day continuer demeurer fi di nekk président ba faw. Te loolu bu ñu ci jugul mënul nekk, parce que Macky Sall li mu fi gàddu ci àq dafa bari, li mu fi def ci toj-toj dafa bari. Dama ñëw si sànq benn point boo xam ni suñu mbokku Blaise en tant que chrétien si mouvement Nittu Dëgg moom souligné ko, muy église catholique bi. En prison bi ma nekkee en prison, l'église catholique, dialogue bi njëkk am, Soi-disant dialogue bi njëkk am, prison la ma fekk, mooy bi Ahmed Khalifa Niass taxaw di wax naan ko gëmmal dóor sëñ nu mu tudd ki nekk Fass, Seydi Jamil nekk fa di théâtre naan damaa cëpp na cëpp tëbat ñuy théâtral Macky Sall quoi en réalité. Te boo leen seetloo, dañ ne bi ñuy commencé dialogue bi, dañ ne les hommes religieux d'abord, ñooy njëkk ibbi ñaan, ñooy njëkk a wax. Pour te dire que la religion est très importante, du lu ñuy foowee. Ñun diine rek moo ñu ñor. Ñun lu dul diine, diine moo ko gën. Ñun les musulmans, ñi ñu fa représenté, ñun soi-disant musulmans, ñi ñu fa représenté ñun, Ahmed Khalifa Niass la woon ak Seydi Jamil. Ahmed Khalifa Niass nekk fa naan ay gëmmal dóor, Seydi Jamil di wax damaa cëpp fii ne waat cëpp dalaat fee dalaat fii, teg ñu gàcce quoi, teg gàcce suñu diine bi. Te il faut ñu taxaw foofu, point boobu il faut ñu taxaw fa, parce que Sénégal tamit il faut moom ñu waxante dëgg, xoolante ci bët, ñu waxante dëgg quoi. Église catholique bi ñu demee taxaw foofu, ah, protestants yi ñoo fa nekkoon seen discours. Man Abdou Karim Gueye, je suis musulman, mais wallahi al azim gëj naa dégg man ci gémminu ñiy woote woo musulman fii di woote ay kilifa diine wala ñu dem si kanamu Macky Sall, ah, waxu yonent Yàlla Muhammad. Man yonent Yàlla Muhammad maa ngi koy gis ci chrétiens yi, man discours yonent Yàlla Muhammad maa ngi koy gis ci évêque bi, maa ngi koy gis ci protestant yi. Il faut aussi avoir le courage de le dire. Ñun musulman Sénégal yi, ah, chrétiens yi dañoo rawee lu bari. Li ñu rawee, xam nga lan la? Muy chrétiens yi bàyyiwuñu seen doom ak tubaab yi. Ñoom école catholique boo dem, église baa ngi si wetam, dañuy jàngal booy yi, ñoom jàngal seen doom yi catéchisme, di leen toppatoo, bàyyiwuñu seen doom ak tubaab yi. Ñun suñu religion musulman yi, ñun toppatoowuñu si dara. On a des sérieux problèmes pour mën a sax fexe fay suñu doom pour mu dem jàngi franco arabe boo xam ne somme bi day dem ba ay 35 000, 45 000. Amul benn subvention bu état bi def ci loolu, amul dara laa def ci diine bi. Les chrétiens se sont organisés ba ñoom seeni doom bàyyiwuñu leen tubaab yi, yar leen. Gis ngeen fii ñëpp a koy wax naan tubaab yi, boo leen seetloo chrétiens yi ni ñu mel, dañu yaru, du ñu wax ci kaw loolu. En fait, en réalité, ñoom dañu yar seen doom ci seen diine. Te ñun nekkuñu ay jullit. Ñun kenn gënu yonent Yàlla moo gën ñëpp, ku ko topp kenn du la gën. Mais problème bi mooy ñun dañoo yaru suñuy doom suñu diine. Suñuy kilifa dañ fi nekk seetaan diine bi, croiser les bras, yemale ko ci seen i kër. On a rien fait pour diine bi dugg ci école yi, dugg ci institution yi, diine bi dugg ci béréb yoo xamante ni mooy tax ba tey état bi am si àq ak wareef ak yelleef. Mënuñu nekk majorité ba noppi di cotiser ci contribuable bi, te ñun suñu religion mënuñ ci gis suñu bopp. Loolu moo tarel, mooy feeñ ci ñun, mooy feeñ ci suñu doom yi. Ñi dàq fen ci fii ci sap ay musulman la ñuy woote woo. Ñi fi gën a ñeme Yàlla toog ci politique bi di wax naka su noonu, ay musulman la ñuy woote woo. Dañ koy wootoo, mais ils sont pas musulmans quand même. Mais chrétiens ñoom, ils sont des catholiques, dañoo nekk ay catholiques, mais ñun nekkuñu ay jullit. Moo tax ñoom ñu gën ñu nekk nit, parce que religion ku ko topp da ngay nekk nit. Donc moo tax ñu bëri ñu ngi expliquer, di wax, di dingat, di expliquer naan non. Ma dégg Moussa Diakhaté li muy wax la fa, parce que maa ngi dégg Blaise di ko wax léegi, di ko souligner. Moussa Diakhaté moom, man li ma am pour wax ko rek mooy, c'est-à-dire dafa am genre nit yoo xamante ni kenn waru leen jox parole. Gàcce la, dafa am ñu ñoo xam ne ay gàcce lañ, gàcce. Moussa Diakhaté, su ma waxee baat bi dañuy foog dama saaga, mais du saaga. Imbécile feebar la, feebaru xel la, mooy ñooñ di màgg te seen xel yi màggul. Loolu mooy imbécile. Non, imbécile feebar la, mais Sénégal dañu jàpp ne imbécile saaga la, du saaga, feebar la quoi. Dafa am ñoo xam ni dañuy màgg mais seen xel du màgg. Moussa Diakhaté xelam màggul, dafa tardé. Te Macky Sall da ko dàq ci parlement bi, jëlaatuñ ko, def ko dara. Amul benn responsabilité ci réew mi, nekkul dara lu dul benn kenn koo xamante ni Marème Faye Sall moo koy guidé, di ko téléguidé, di ko wax lan lay def. Foofu la mujj moom, loolu la nekk. Après toog di taxaw di saaga kilifa diine jàmbur. À chaque fois dama koy wax, respecté leen ngëm-ngëmu jàmbur yi. Communauté chrétienne bi musuñu wax dara lu aay, amul sañ-sañu taxaw di wax loolu xalif généraux yi, naan di traité xalif généraux yi d'hypocrite. Mu dem ci ku toll ni monseigneur bi di ko traité hypocrite, fan la ko teg? Xam nga loolu lan la mën def fitna ci réew mi? Moussa Diakhaté lan la, ban njëriñ la amal Sénégal bay saaga diine jàmbur Sénégal? Moom diineem sax xamu ko. Mais nag du ñu metti, parce que yonent Yàlla Muhammad la njëkk taxaw ne moom ay waajuram ñoo gën waajur yonent Yàlla Muhammad. Donc kon moom bu saaga catholique yi, ñu nañ xam ne kon moom mooy imbécile bi, mooy ñëwaat rek quoi. Du nitu dara, tekkiwul dara, amul benn njëriñ Sénégal, te dañ ko war a stoppé, dañ ko war a arrêté. Te damay wax communauté chrétienne bi ñu porté ko plainte. Bu taxawee di saaga kilifa catholique yi, dañ ko war a porter plainte. Procureur bu autosaisi wul, ñu porté ko plainte, tëj ko ci kaso bi. Moom moo mérité kaso yi ñuy tëdd ñun ñi booba léegi. Alors je pense que li may wax ci dialogue bi vite fait, après dialogue bi, li may daanalee ci dialogue bi rek mooy presse sénégalaise bi. Macky Sall dafa wax ni ne presse internationale bi ñoo koy yàpp quoi, ñoo koy diaboliser et tout. Mais man j'ai dit une chose est claire, ah, Macky Sall musul respecter presse sénégalaise. Ndax vous vous rappelez yéen Macky Sall bi muy soog a, chaque fois buy wax France lay wax yee wala presse internationale lay jël di wax. Xanaa tey comme ils l'ont lâché comme un chien, dañ ko bàyyi comme xaj, moo tax mu taxaw naan ay presse sénégalaise, presse internationale dañ koy diaboliser parce que àndatuñu ak moom. Moom moo fay mission. Mais c'est tout à fait normal, c'est la logique des choses, parce que Macky Sall mënul def li mu fi def yëpp, après toroxal imam yi, tëj ay imam, nit ñi di dee, nit ñi di dem si gaal yi di dee, ñuy rey ay nit plus de 30 personnes. Après yow nga bëgg ci génn noonu nice. Kon c'est-à-dire que ñun suñu kurus yi ak suñu jaamu Yàlla yi sax Kon ñun kon leerul. Alors ñu ma ñëw si beneen point bi, mooy amnistie bi. En parlant de l'amnistie, man damay wax gars yi souvent ils expliquent, ku ne di wax quoi, mais man amnistie bi man garaawlu ma ko quoi. Xam nga lu tax? Amnistie loi la rek, amnistie loi la, dañ koy voté mu dem, mais ñu dem voté waat beneen loi dindi ko. Yaa quoi même fu mu nekk ci àdduna ñu loxoti ko indi, parce que tous les dictateurs du monde mais teg nañ amnistie avant ñu dem. Ay Hissène Habré tegoon nañ amnistie, voté nañ amnistie, ñoom ñëpp defoon nañ ko. Après fu ñu mujj? Amnistie, ça dépend ci parlement bi nan lay mel. Ñu xam ne fi ñu dënmal Sénégal ci parlement bi ñu jëm nii nan la war a mel, ñu am ay députés dignes de leur nom, nekk ay députés yu digne de leur nom, taxaw ci assemblée bi, xam lan lañ war a xeexal askan wi. Man loolu laa gëm. Donc jarul polémique, jarul coow lu bari. Ay du ñëpp xam nañ Ousmane Sonko n'est pas demandeur. Man ci kaso bi laa nekkoon, man damay wax, man laajuma leen fukki, soxlawuñu seen dimbal, soxlawuñu seen dara. Bu fekkoon day nekk ci pouvoir bi 50 ans, ñun nañ nekk ci kaso bi 50 ans. Bu fekkee dafa war a nekk comme buur, ñun nañ dee ci kaso bi wala ñu dee ci li, mais on sera jamais avec Macky Sall, parce que bëgg nañ yomal xeex bu ñu yeewoo ah jàkkaarloo suñu borom, sant ko ci ki demoon Charlie Hebdo ne ko xeex nañ ko ba ñëpp yëg ko, sant ko ci ki yónni woon Sidiki Kaba mu dem mur de lamentation di julli julli juif ci pays boo xam ne 95 % de musulmans la, sant ko, sant bu baax a baax ci ku jël Sidiki Kaba bi muy soog a faw la jël Sidiki Kaba, droit de l'homme buy défendre homosexuel, mu jël ko def ko ministre de la justice, muy défendre góor jigéen, góor jigéen ñi ñu jàppoon Kaolack, mu Sidiki Kaba libéré leen, ñu jox leen visa, ñu génn dëkk bi. Macky Sall musul dox ci lu neex Yàlla. Ñun Yàlla moo ñu ñor te moom àndul ak Yàlla, kon mënuñu ànd ak moom, mënuñu ànd ak Macky Sall ci dara. Mais li tax ma ni dañ gars yi dañu waroon des fois boo souligner yenn points yi, gars yi dañu waroon dem ci dialogue bi, gars yi comprennent pas, dañuy jàpp ni non, kii dafa ku wax rek ñu diaboliser la, non, kii dafa waroon dem, dañu waroon dem ci dialogue bi, gars yi di la saaga ay fekk. Khalifa Sall moo dox ci maayanu Sénégalais yi, dox ci maayanu waa Pastef yi. Ku wax waxi dialogue rek ñu indi la problème suuf non, ñi ne ñu bëgg trahir, bëgg insinuer que Ousmane Sonko mi ngi nekk di dialogue ak Macky Sall, Khalifa Sall di indi idée yooyu noonu. En fait loolu mooy politique bi nga xam moo nekk.